Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala. Cher na mu benn buur bu ñu war a jaam bu dul moom. Noo ngi leen yi baalu àq te di leen baalu àq te di leen ndokkeel ci bis bu màgg bu tedd bi ñu nekk tey jii, muy bis si nga xam ne ci la Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul wujjee woon boromam, ñoo indi ko Tuuba. Muy bis boo xam ne bis la bu mat di fàttalee ak a fàttaliku, waaye bis la boo xam ne a Cheikh Mouhamadul Moustapha radiallahu taala anhu daana ci def ay discours wala ay xutba ngir fàttaliwaat jaam ñi, kenn ku ci nekk boo fa jugee dem sa kër nga mën a fàttaliku. Te jii nag xutba bii ñu andil daa bokk ci dénkaanam ñetteel bi nga xam ne a Cheikh Mouhamadul Moustapha al Mbakiyu radiallahu taala anhu defoot na ko ci bisub màggal gii ñu nekk, muy màggalu Tuuba, di bis bi nga xam ne at mu jot dañ koy taxawal, waaye mu tombeeg génnu jamono Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul ñëw fii ci Tuuba. A Cheikh Ahmadul Moustapha radiallahu taala anhu li mu tàmbalee wax ji mooy laabiree ngi joo xam ne maa ngi koy jëmale ci mbooleem taalibe yépp, taalibe yi nga xam ne as-sadiquun as-sadiqiina lan ñi dëggal, waaye taalibe yi nga xam ne danoo aju ci a Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Muy laabire goo xam ne amma la ñépp, mu bépp jullit boo xam ne ca jamono jooja yaa nga doon dégg kàddu Cheikh Ahmadou Moustapha, lii mu doon wax yaa nga woon sa biir. Mu ne na ngeen xam yéen jullit yi, rawatina yéen taalibe yi, na ngeen xam ne man Mouhamadul Moustapha donn tey jii ak Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul toog ab jataayam benn bis ci bis yi, dafa dajale mbooleem taalibe yépp ci bisub dimanche ci xadratu Tuuba, ci weer wi ñu nekk ci muharram, ci atum xansasin tolloog 20 fan na bisub tey bii nga xam ne ci lan Sëriñ Tuuba wàccee liggéey, ñu indi ko fii ci Tuuba. Koroog bi Cheikh Moustapha taxawee ci mbooloo mi, ni gaynde di taxawee ci biiri bukki, noonu la Sëñ Moustapha taxawee woon. Waaye ni weer di mel ci ay jum, nga xam ne saa yu weer feeñee ñi taal ay jum seen jum dootu feeñ, noonu la Cheikh Abdoul Moustapha taxaw woon. Daa di woo Sëriñ Masamba Mbàkke radiyallahu taala anhu, na ko Masamba, dama bëgg nga dajaleel ma xuffaas yi ñi mokkal alquran, wutal ma 12 nit yoo xam ne danoo wattu téereb Yàlla bi, ñu dem ci mihraabu jumaa ji, ñu jàng fa kenn ku ci nekk ab kaamil. Mu ne ko nga wutaatal ma 12 nit ñoo xam ne nañuy génn ci bit li wér jumaa ji, kenn ku ci nekk jàng fa ab kaamil. Waaye nga tànnaatal ma ñeenti nit ñoo xam ne dañuy mokkal alquran, dugg ci biir rawdab ci Ahmad Bamba bi Xaadimu Rasul, kenn ku ci nekk jàng fa ab kaamil. Nee na su ko defee ñeenti kenn yi nga xam ne ñoo wër fi ñu denc Sëñ Tuubaa, kenn ku ci nekk tax toog fa wàcce fa benn kaamil alquran. Boo dajalee kaamil yépp danañ jox 28 kaamil muy xarafe Tuubaa. Lii la sëñ Mouhamed Moustapha digaloon sëriñ Massamba. Daan na ko soo noppee nga wutal ma ay jàngkati xasida, nga digal leen na leen nan tànn xasida yi may bëgg a wax di ko jàng ci bis bii, muy Jazbul Qulub, Mawaahibu Naafi, Muqaddamatul Amdaax ak Mimiya, mooy alqalbu minniya fi sal yawmi qad salima min kulli raynin wa birrahmani qad alima. Ne ko ñeenti xasida yooyu, ñeenti kenu jumaa ji nan fa taxaw Kenn bu nekk ñu jàng fa genn xasida. Ñii nañ jàng fi jësbu, ñii jàng fi mawaahibu, ñii jàng fi muqaddimat, ñii jàng fi mimiya. Loolu ci discours bii ci bis tey bii la ko Cheikh Mamadou Moustapha Mbacké defoon. Daal di wax ne boo noppee nan ñi ci des, muy mbooloo mi ci des, nan ñuy def par mbooloo, ñii na ni zikkar di tudd Yàlla, di julli ci yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di ñaan ak a sarxe ak a tuub dem ci seen boroom, zumran zumra, mbooloo par mbooloo. Mbooloo mu ci nekk na ni zikkar di tudd Yàlla, di tuub, di sarxe, mbooloo par mbooloo. Loolu moo doon ndigal li ci bis bi. Ban demee ba fajar jot, sëñ Mor Moussa ne leen yéen ñépp na ngeen ma fekk Daaru Xuduus, ndax mooy barab boo xam ne Iblis nekku fa te du fa taxaw mukk ci kaw suuf. Koro loolu la wax. Moo tax mu ne falama arada insiraf ila daaril Quduus allati lam yadxul fiha Iblis, na ngeen ma fekk Daaru Xuduus yi nga xam ne Iblis musu faa teg tànkam. Mbooloo mépp jóge ca pencum Tuuba ca jumaa ja, walbati ku fekk Cheikh Mamadou Moustapha ca pencum Daaru Quddus. Koroog dafa leen dénk dénk bu am solo. Dénk boobu nag kenn ku ci nekk war nga cee bàyyi xel. Mu ne maa ngi leen di xamal ne dama leen a bëgg a wax li tax tey jii ma woo leen dajale leen ci bis bii. Mbooloo mépp na teg. Mu ne bëgg leen a fàttali dee, bëgg leen fàttali ne bakkan ba mos lu dund da nga mos dee, kullu nafsin zaiqatil mawt. Ne bokk na ci li tax ma dajale leen ne ci bis bii ngir fàttali leen dee. Li tax mu di ko fàttali bokk yi mooy bis boobu ci la Cheikh Amadou Bamba Xaadim Rasul ak ruwam teqali ko jëmmam ñu indi ko Tuuba. Kore ba mu wàccee liggéey, rëf-rëf yi amut, wuy man amut, dignité moo am ak personnalité ci ñi nga xam ne ñoom la batale woon gannaawam, rawatina grâce Cheikh Mamadou Moustapha Mbacké radiyallahu taala anhu. La ko war lépp def na ko ci jëmmi sëñ Tuubaa ja ca xat damm. Lam ko nokoon nag ma yóbbu Tuubaa ca xaddu damm. Loolu mooy lan? Na nga fexe ba sama jëmm ji dem Tuubaa ca raj raj loo du am, dara du am. Koroog bi ñi di sëñ Tuubaa Tuubaa, am na ci ñoo xam ne miñ déggee ne sëñ Tuubaa ñibbisi na Tuubaa dañoo bég, ndax dañoo jàpp ne jëmmi sëñ Tuubaa ji ak ruuja ñoo ànd. Mbégte la am, fekk na jëmmi sëñ Tuubaa ji ak ruuja teqali ko na. Koroog bi sëñ Tuubaa di ñëw Tuubaa bokk yi, lu doy waar a ngo. Cheikh Mamadou Bachir Mbacké radiallahu taala anhu la Cheikh Moustapha ne ko jël ko teg ko ci oto bi, mu ànd ak naar bu ñuy wax Asandaxi ak ñeneen. Mu ne ko boo egsee na nga jaar ndaam jël sëñ Ndaam Abdourahman Lo, ñu télégramme maam Cerno mu ñëw, ñu woo sëñ nga jëm jëli sëñ Mbàkke Buso bu ñëw. Ba 18 yim santaane woon ñu jàng kaamil bi, 18 ñoo waajal sëñ Tuubaa. Ñii na ca kër ga di defar, ñii di waajal, ñii na ca leneen ak leneen. Bokk yi gis ngeen ban demee ba na ci jëf joojee ñuy jëf ba waxtu julli jot fajar, naar bu ñuy wax ak tandaxi nga xam ne moo daan na def sëñ Tuubaa moo jekk-jekk noddu. Bi mu noddee ba noppi sëñ Mbàkke Buso ne nan ko fi baax te dem ca lam ñu digaloon, ndax ne ñu lu ngeen nekk ba waxtu julli jot ba leen ko fa ca nekk loola. Ñu bàyyi fa jëmmi sëñ Tuubaa jëm doon waajal, dem julli ba noppi soog ñu eggale jëmmi sëñ Tuubaa jooju. Kii mooy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Kon kooki ku ko Yàlla sédd rek am na taxawaay boo war a taxaw ci diine jeeg lislaam bi. Lu nuy xeeba diine, lu nuy ŋàññe diine wala ñu ko xeeb, waruñu ko gis sa jëmm. Sëñ Mbàkke Buso koroog li la wax, nee nañu woon lu ngeen mën a nekk ba waxtu jot ba leen ko fi ca def loola. Ba nuy waajal Sëriñ Tuubaa ba waxtu wa jot a tàndaxi nodd, sëñ Mbàkke na ne ba leen fi jëmmi Sëriñ Tuubaa ji ñu dem te nam ñu digaloon, ñu dem julli ba noppi ñu àggale jëmmi Sëriñ Tuubaa jooju. Bokk bis boobu bis bu doy waar la woon. La shaa'ir boo xoo ne
Wa ma faqada almaaduuna misla Muhammadin wala misluhu xatta alqiyaamati yufqadu.
Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ca ba jamono day tukk dul ma sa ñàkk ku mel ne moom. Waaye jamono ji sëñ Tuubaa génne jamono waxtu wee mbooleem ku di jullit yëg nga ne ñàkk nga koo xam ne Maanaam ci kene lislaam yi la woon ci biir jamono. Te jamono jooju ba jamono ji toll, ñoom jàpp na ne dootu mën a ñàkk, dootu ñàkk ku mel ne Cheikh Bamba Xaadim Rasul. Kon Cheikh Moustapha nekk li tax ma dajale leen fii nag ngir fàttali leen dee. Daal di leen ne dee moom ma leen fàttali nag, li tax ma di leen ko fàttali mooy bis bii ma leen woo moo dëppoo bis bi suñ jàmbaar ji wàcceeb liggéey, ñu andi ko Tuuba, ñu andi ko Tuuba. Daal di leen nag maa ngi leen di xamal ne bépp bakkan bu mas dund da nga mos dee, te fu waay mën a nekk ba jàpp ne boo fa tëjoo waxtu ruu wala génn sa ruu du génn, nee nax nga sa bopp. Wa aynama takunu yudrikumul mawt walaw kuntum fi burujin mushayyada. Nee na bu ngeen nekkoo ci néeg yoo xam dañ koo kaske ba ngelaw mënu caa jaar, Cheikh Moustapha nee na bu waxtu bi tey faaw malaaka mi dugg fi nag sag ruu. Daana nag maa ngi leen di digal da ngeen tuub yéen ñëpp jëm ci Yàlla, ngir bu ëllëgee ngeen bokk ci way taxee. Waaye na ngeen jaamu Yàlla muxlisiin lahu diin, te sellal jaamu gi, te bu leen teqalikoo, na ngeen ñi booloo fu ngeen mën a nekk. Bokk yi, teqalikoo baaxut. Kattan gu nit ñàkk rek ak teqalikoo moo ko may. Moo tax Cheikh Moustapha teel naa déclaré ne wala tafarraqu, bu leen teqale ko mukk. Ne maa ngi leen di sant nag dajee bii ñu dajee tey jii, muy bis bii Sëñ Tuubaa génn tolloog àjjuma ji ñu nekk tey jii, na ngeen koy taxawal an mu jot. Loolu Cheikh Moustapha waxoon na ko, an mu jot bu bis bi jotee na ngeen ko taxawal, woote ko fii ci Touba, fàttaliwaat nit ñi li taxoon Sëñ Tuubaa, li taxoon ñu doon woote bis bi. Loolu Cheikh Moustapha waxoon na ko. Danga nag na ngeen farlu ci ndigal Yàlla yi, cay moytandiku tere borom bi. Daana leen ndigal Yàlla yi kat mooy yoon wi jëm àjjana, waaye tere borom yi nag mooy yoon wu jëm sawara. Daan na képp koo xam ne da ngaa war fasu naaru góoru ndigal, doo ko wàcc mukk ba koroog ngay tàbbi àjjana. Waaye képp koo xam ne da ngaa war fasu naaru góoru dégg di ndigal, mooy di mooy Yàlla, nee na doo ko wàcc mukk mukk lu dul sawara nga jëm. Daan na leen na ngeen wogu balaa dee ñëw ci yéen, ndax kat dee day bett de. Al mawt yati baxtatan wa rubbama yakunu sa zawagilin muqtarima. Sëñ Tuubaa nee dee ci mbetteel dong la ñëw. Ni te dina faatu, ni dox na ñëwaatut, ni def na nangam ak nangam, kon dee ci bette ngay di ñëw. Kon ginnaaw dee day bette nag, Cheikh Moustapha ne leen kon na ngeen wogu, te kenn ku ci nekk saa soo xëyee ngay programme balaa jant bee sa saru génn. Ca li yóbbu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, yóbbu Cheikhul Xadim, yóbbu gaa ñu baax ñi fi jaaroon, dafa bàyyi kenn. Falaw kanat dunya tadumu li waxidin la kaana rasulullahi fihi muqlida aw fiha muqlida. Su fekkoon ne àdduna kenn ci def, Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam rek moo fi def. Te kenn ku ci nekk nag ginnaaw lu yëpp ñooñu du la fi ba. Cheikh Moustapha nee na na ngeen wogu te préparé dee, te li ngeen koy préparé mooy fas yéenee war maanaam naaru góoru ndigal, mooy naaru góoru jëfe ndigal suñu borom subhanahu wa taala. Daana nag maa ngi leen di woyoon ñëpp gannaaw bi ma leen laabiré, xam leen ne kon ak laabiré ngi nga xam ne jox naa leen ko. Waaye nag doomu aadama moom boo ko joxee laabiré du ci ëpp du ko jëfandikoo. Wa nasaxtu lakum walakin la tuhibbuna nasihin. Ma leen di xamal ne liy doge bari na, liy doge ci yoon yi bari na. Nit dana jaar ci yoon ba nga àgg am lu ko dog mu bañ a àgg, waaye nag li àggale ci Yàlla tamit bari na. Kon ku tegu ci yoon fexee rik jaar ci yoon yi ca bañ a jàdd. Képp koo xam ne da ngaa tegu ci yoon, tegul ci yoon yi ca bañ a jàdd. Loolu la Cheikh Moustapha santaane. Ni ni tegoo ci yoon nag mooy fas yéene ndigal li Yàlla santaane ñu nekk. Serigne Touba santaane wut lu dul li Yàlla santaane, tere wuti lu dul li Yàlla tere, leneen lu waay nekk nag yaa tere. Cheikh Moustapha loo doon fàttalee. Daane ne képp ku jaar ci yoon wi nga xam ne mooy yoon wi weex sar, Cheikh Moustapha nee na bu ëllëgee da nga mucc. Waaye ku jaar ci yoon wi nga xam ne dafa lëndëm, bu ëllëgee doo mucc. Kon moom mission bi mu doon dox réussir na ko, ndax bi mu dikkee fàttali na, xam na ne kon kuy dund da nga faat. Waaye nag na fexe kuy gis ku sag ruudu génn nga bàyyi wàlla xel ëllëg. Moo tombé woon bis bii. Moom mii nag doon wax wax ji, ku matoon la, ku Yàlla dëgëraloon la, ku Yàlla defaraloon la. Te ñii nga gis ñu doon toppatoo Sëñ Tuubaa, Mel sëñ Mbàkke Buso moo ca magoon, moo ca amoon lu mat 60 ans wala lu ko jege. Waaye Cheikh Moustapha bi sëñ Tuubaa di génn jamono 40 ans la am, maam Thierno 42 ans la am wala 41 ans, te ñoom am nañ dignité lijjanti li ne sëñ Tuubaa dig ca xaddam. Loolu moo daan njàmbaar. Moo tax naar gànnaar ba nee na woon: man xallafa al Mustafa ma maata bal salima wa laysa jahila sa'in misla man alima Muhammad al Mustafa hada al xilafata fi asri al qadim bi daka allahu qad xakama fatlub min Mustafa ma kunta tatlubuhu min al qadim bi daka allahu qad xakama. Nee na ki wuutu si Ahmad Bamba Xaadim Rasul ma maata bal salima, mu ne faatuwut de. Te bi naar gànnaar bi di wax lii booba sëñ Tuubaa yaakaar na sax mi ngi dund. Man xalafa al Mustafa, ki wuutu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ma maata bal salima wa laysa jaahila shay'an misla man alima Muhammad al Mustafa haasa al xilafata fi asri al qadim bi zaka allahu qad xakama. Daan na yow mi ne woon bu ma ñëwee ci jamono joo xam ne fekk naa fi sëñ Tuubaa danaa ko liggéeyal. Nee na nga ñëw ci jamono joo xam ne sëñ Tuubaa nekk ko fi, mais Cheikh Moustapha mi ngi fi, wala ku wutu sëñ Tuubaa ngi fi, nga bañ koo liggéeyal. Nee na la ngay wax nekkul ci yow. Fatlub min Moustapha ma kunta tatlubu min al qad bi daaka allahu qad xakama. Daan ne Mouhamed Moustapha ka cheikh fi adabin, teggi ñëwoon sëñ Tuubaa, ñaw ga ñor ga lépp a ngi ci moom, ka cheikh fi adabin wa fi zakaihi wa fi tahrimi man xarima. Kon kooku bokk yi, yéen taalibe yi, maa ngi fàttali saa bopp discours bi. Nan tegaat suñ tànk fi ko sëriñ bi tegoon, te góorgóorlu waa ci jaamu Yàlla, ca bàyyi caaxaan ak po, ci xam ne àdduna jeex na ba noppi, àdduna jeex na ba noppi. Ku jàpp na nag da nga fi yàgg, nax nga sa bopp. Nit day jàpp na bés bu ne saa mu génn jamono, mooy tax mu gën a góorgóorlu ci ndigal Yàlla yi. Loolu nag suñ ko defee, Yàlla danañu xéwalul ñëpp. Danañ dégg tamit ci ne Cheikh Moustapha ku Yàlla waajaloon la, mais daan ko dégg ne tamit ku mat njiit la, ndax kenn ku ci nekk bi nga dikkee li mbooloo mi bari bari rek rajaj, kenn ku ci nekk lay sa àq jox na la ko. Hal fi l wara man shakka anna al Mustafa warisa al xadimi wilayatan, doom moo di bàyyi. Fal Mustafa warisa al xadimu bi kamalihi wa bi juudihi, doom moo di bàyyi. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saari muslimina, amin.